Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, mbokki Kaolack, di leen ziyaara bu baax. Di ñëw rek, incha Allah, fas yéene wax ci ki nga xam ne mooy sunu mbokk, sunu mbokku taalibe, sunu soppe, ki nga xam ne moom mooy Serigne Mboup. Yàlla dogal fii nga xam ne moom mooy mairie bu Kaolack, sunu borom teg ko ci ay yoxoom. Di ko wax rek, di ko ñaanal, ginnaaw bu nu ko ñaanalee sunu borom dogal ci moom ndam li jik ko, te itam li nga xam ne moom la waa Kaolack bëgg ak yaakaar ko ci moom ba tax ñi teg ko ci maire bi, sunu borom doon loola sunu borom def ko muy loo xam ne lu kawe njort lay doon. Yàlla na sunu borom dogal loolu ci moom. Di ko wax rek, Yàlla bu ko cet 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 jiitu, Yàlla na ko cet seexlu. Bu mu ne cet nag, dama ciy jublu ñi nga xam ne ñun seenu jubluwaay yëpp mooy koo xam ne sunu borom teg na ko ci fonction yu mel noonu, dañuy bëgg dem rek tatafu ko, di ko waxal lu baax. Saa bu nu ñëwee nga yaakaar ne ab liggéey moo leen tax a jug wala def loo xamante ni luy jëmale dëkk bi kanam la. Waaye seen jubluwaay du lenn lu dul fu ku falu rek ñu fas yéene jug seet ñu ñu ko jegee, di ko waxal lu baax ak di la jéem a taggal say maam, comme ni ñu koy waxee. Ñenn ñi nga xam ne ñoom seen jubluwaay yépp loolu la. Moom daal li ñu koy ñaanal mooy sunu borom may ko ndam, waaye Yàlla na mucc ci ñi nga xam ne ñoom ku falu rek ñu daw jëm ci moom, seet nu ñu lay jéem a jegee, di la waxal lu baax ak di la gëm loo xam ne wuute na ak li nga xam ne mooy li am. Jubluwaay bi nga xam ne moom nga amoon yow Serigne Mboup ba laajoon dëkk bi nga xam ne moom mooy Kaolack, ba Yàlla suñu borom dogal mu tegee ci say loxo, ànd ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Loola na nekk sa jubluwaay. Kaolack na nekk sa jubluwaay. Lu rafetal Kaolack, lu taaral Kaolack. Ku ne xam ne ne Kaolack dañu ko yàgg di séentu ci anam boo xam ne wuute na ak li nga xam ne moom la Kaolack war a melokaanoo, ci salte, ci ñàkk yoon, ci ñàkk liggéey, ci dëkk bu xajam, kenn xamul lu muy nuru. Yow nag depuis nga ñëw Kaolack ba tey, maanaam nga jublu Kaolack ba tey, gis nañ taxawaay bi nga am ci def lu baax, waaye itam jéem a jëmmal taaral dëkk bi ci xarxanam bi nga xam ne moom la Kaolack war a am. Loolu nag bu ci dellu ginnaaw, ma nekk sa jubluwaay. Koo xamante ni xelam ak xalaatam yépp mooy defar Kaolack, jéem a seet nu muy defaree ba Kaolack taaru, ba mën a mel melokaan boo xam ne moom la ñu ko xamee. Loola kooka nga war a jàppanteel. Waaye koo xam ne moom dalay waxal lu baax ak di la gëmloo mbaa muy wut la muy làqatoo ci yow, kooku ñooñu Yàlla na Yàlla musal la ci ñoom. Yàlla nag dogal na nguur moom amaana dañuy faral di wax ne boo ci nekkulee da ngay am ay jubluwaay yu dëgër yoo xam ne saa boo ko jooyalee jëm ci nit ñi rek ñu ne macha Allah. Saa borom bu sunu borom dogal na nga dem ba toog, day mel ni yooya da lay réer. Yow nag saa borom na musal la ci loolu. Yàlla dogal nag nga di donga daara, ñu waxoon ne ñi si daara yi ñoom dañ leen yàgg di wax ne ñoom nañu leen bàyyi ci daara yi rek. Yow sunu borom dogal nga ñëw wane loo xam ne am na ñoo xam ne jaaruñu ci daara te mosuñoo def lu ni mel. Yàlla dogal it ñoom dañu doon ñoo xamante ni duñu yor dara, ñëw laaj ñu dëkk bi ñu jox leen, dañuy mujj woomal ba noppi won dëkk bi ginnaaw. Yow nag suñu borom dogal na sax dangaa woomal ba noppi daal di ñëw. Kon mel na ni ci yow lañ gi mën a amee yaakaar, te it ci yow la xel gën a dalee ne say jubluwaay moom macha Allah, suñu borom am na njort suñu borom dina dimbale ba nga mën koo taxawal. Kon daal ñoo ngi lay ñaanal di wax Yàlla na suñu borom jàppale la, Yàlla na Yàlla taxaw la, yow ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon ba Yàlla suñu borom dogal ngeen jot ci dëkk bi. Waaye itam seen jubluwaay yi nga xam ne mu ngeen amoon ba laaj dëkk bi ñu jox leen ko, Yàlla na ngeen ko jëmmal ba jëmmal lu kawe seen njortu, insha Allahu taala. Loolu lañ leen di ñaanal ci bés bu sell bi di yomal jumaa, di am yaakaar ak yaqin bu wér na it suñu borom dina nangu ñaan gi, te Yàlla na Yàlla def ko ci mbooleem Sénégal, jàppale mbooleem ñi nga xamante ni seen jubluwaay mooy tabax seeni gox ngir avancement wu Sénégal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.